Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëwaat tey suñu beneen buntu di leeral ci lëntalu Mbàkke Saaxo yi ak caaxaan yi nga xam ne mu ngi koy dugal ci boppu jeunes yu baree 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 bare bare, lay indi ay lënt ci diine. Ndax moom ñi muy wër mooy ñi nga xam ne jànguñu, ñooñu lay wër, di leen gëmloo ni alxuraan kese lañ Yàlla toppaloo, di jël ay aaye di ko dagg ba nga xam ne yow boo jàngul, bu ñu la wanee daggitu aaye bi, da ngay jàpp ni loolu la Yàlla wax. Boo xamul nga ni kon li waa ji wax dëgg la, fekk loolu tadlis la, xeetu réeral la. Loolu boo demee ci politiciens yi sax dañ koy def. Fekk benn waay bu def discours am une heure wala 2 heures de temps, ñu dagg ci benn daggit boo xam ne bu ñu la ko tegalee da ngay jàpp ni waa ji lu bon la wax. Ba ñu béy di attaqué waa ji, di attaqué waa ji, bis ñëw ñu tegal leen intégralu discours ba, ñu xam ni kon waa nekk waa ji waxoon loolu. Kon Mbàkke Sakho loolu lay wane, day jël benn aaye boo xam ne fin ba am na ñu ci Yàllay waxal, mooy ni daggat ba ni Yàlla dina lii, Yàlla neen alxuraan kese ñu war topp. Dañ indi aay yooyu yëpp incha Allah carrément ba ngeen xam ne aay yi waxul loola. Alxuraan jàngalewul fenn, Baqara ba Naasi, amul fenn fu Yàlla jàngalee ni alxuraan kese ñu war topp, amul. Ñoom ñëpp lancé naa leen défi ba ci Mbàkke Sakho moomu. Amul fenn fu Yàlla waxee ci alxuraanu karim ni alxuraan kese kese lañu war topp, alxuraan kese lañ jox la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad. Bal kay li am mooy Yàlla dafa confirmé ci biir alxuraanu karim ni Yàlla jox na yonent Muhammad leneen lu alxuraanu karim. Loolu koy moo wér, waaye amul fenn. Kon loolu yéen ñi jàngul la ñuy réeral. Moo tax temps yi yépp ñu ngi fees dell ci réseaux sociaux yi ñoom, rawat na TikTok bi, def ay live di ci jéem a rëbb xale yi nga xam ne jànguñu, indi ay lënd seen bopp, weddi loola waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu sous-estimé yonent Yàlla man wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wan ni waxam kontewul, alxuraan rek moo konte, waaye waxu Mbàkke Sakho moom konte na. Du ñu dugal la seen bopp, raxas ko, yóbbu leen ci weddi Yàlla. Boo xoolee ñoom ñu nekk réseaux sociaux yëpp, kenn xamu ci dara. Wallahi azim, faa ilan mafu sa ràññilewuñ ko. Koo ci dégg muy wax, wallahi seen dafay daw. Naka la mbir di ñëw nekk dëgg? Li Yàlla bind ci ay doomu aadama yi gëm yonent Yàlla xam gëm lislaam yépp, amul kenn ku jàng ku ci topp, ku topp loola. Kon ca nga war a xamee ni mbir mi ay caaxaan la. Génneel ma ñi gëm Mbàkke Sakho, kenn ku jàng doo ko gis. Mooy lan? Mooy kon ñi nga xam ne jànguñu lañ dugal ay lënt yoo xam ne daru ci dëgg, ñu gëm ko, waaye ñi jàng xam ne ay caaxaan la. Kon yow jullit bi may déglu, bul jël sa pas-pas rek def ko xob, lu ñëw yóbbaale la. Boo gisee ñu wax loola jaaxal, loo xam ne amoo ci xam-xam, da ngay dem Yàlla ne demal laaj ñi xam. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Dem leen ngeen laaj boroom xam ñu leeral leen. Dégg naa kat nangam ak nangam nangam, ñu ne nangam, waaye doo ñëw rek gëm te amoo argument yoo xam ni leer na waa ji la mu wax dëgg am dëgg. Moo tax ma leen di dikkeel benn rek, koo ci dégg mu lay jéem a convaincre wala muy wax ci gëm-gëmu alxuraan kese ñoo topp, nee ko lenn mooy yéen bi ngeen di julli, boo leen di julli nii ngeen di commencé allahu akbar. Ma ci vidéo Mbàkke Sakho yi, allahu akbar, nga ni ko rek li ma soxla lenn rek la, mooy nga wan ma ci aaya alxuraan fu Yàlla wax ni boo leen di julli commencé leen allahu akbar seen julli, ngeen def ni seen loxo. Mun la ko indi ba ilaa yawmi xiyaama, te ñoom ñu koy def. Kon seen bopp la ñuy nax. Benn aaya lay indil mooy xool alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabbirhu takbira. Aaya ba lay indil wa kabbirhu takbira, màggalal Yàlla ak dayoom. Ana bar allahu akbar ak fan la Yàlla waxee wa ko julli. Bu la indilee aaya bi ne ko man li ma soxla mooy fu Yàlla waxee ci aaya bu leer naññ ni boo leen di julli commencé leen baatu allahu akbar, loolu laa soxla. Ama explication yéen da nga alxuraan leer na, soxla tafsir, soxla yonent bi leeral, indi ma rek fu Yàlla waxee ne booy julli commencé baatu allahu akbar. Wallahi du la ko indil, ba ci Mbàkke sax mun la ko indil. Fu mu mujjee mooy explication, non c'est que expliqué. Léegi alxuraan leer na ba ci explication. Léegi moom mu bëgg a jël, nga jël explication boobu gëmee ko alxuraan boobu. Léegi mu ne yonental man amu ci droit. Lam ba ñoon yonental ma salama moom lay mujjee def pour jéem a layal lool muy wax. Waaye kenn kenn si ñoom Ku ci wet rek laaj leen loolu, lu indil fenn foo dégg Yàlla ni boo di julli commencé leen baatu allahu akbar, te Yàlla moo jàngale julli, kon moo war a wax ni boo julli commencé leen fii, jeex leen fii, duñ la mës a génneel loolu. Kon ñoom ndegam ñoom baatu allahu akbar kese amaluñ ko dalil ci alxuraanu karim ni boo julli mu ngay commencé, waxuma ak leneen. Kon ku leen topp ci la ngeen toppee. Beneen bi ñu mën a leer réer leen nit ñi mooy lan? Mooy ñu ne Yàlla ne alxuraan lépp a ngi ci, maa faratnaa fi kitaab min shay. Léegi maa faratnaa fi kitaab min shay, alxuraan la Yàlla wax. Bismillah, bismillah. Képp ko jàng tuuti yóbbu leen aay boobu Yàlla wax loolu, ngeen leen bismillah. Kon ñëw leen fii, Yàlla mu ne wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma faratna fi kitab min shay. Dégg leen baax a baax lu Yàlla foofu. Amul dara luy dukkat ci kaw suuf mu luy dox, moo xam nit la, moo xam mala la, moo xam. Wala taa'irun yatiru bi janaahihi, wala picc buy naaw ci jaww ji boo xam ay laaf la di ñaaw di naaw, illa umamu amsalukum, loolu xeet lañ comme yéen nit ñi, am ndey ak baay, bokk fii, tëdd fii, di yeewoo fii, di dundee lii, barab bi lay dee, ëllëg ya ma xeeb Yàlla ma dina dekk, summa ila rabbihim yuxsaruun. Yàlla ma te dinañ leen dekkil ñoom ñëpp, indi leen ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla moo tax Yàlla ne maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp bind naa ko ci téere ba. Waa bismillah, lépp bind naa ko ci téere ba, alxuraan la. Léegi Yàlla nee na yii mu wax nii muy lépp lu dukkat ci kaw suuf ak lépp luy naaw ci jaww ji, Yàlla nee na bind na ko ci téere ba. Léegi téere ba alxuraan la. Léegi génne leen bépp façon picc boo xam Yàlla bind na ko ci alxuraanu karim, doo ko génne. Man ay preuve laa indi, ay dalil yoo xam ni du lu ñuy wax, du wax ay wax nii rek, ay argument indi ci alxuraanu karim nga xam ni yéen di ngeen fi alxuraan du noona. Léegi Yàlla ne yooyu yëpp mu lim mi ngi ci téere ba. Léegi jël leen alxuraan ngeen lañ leen si génneel alxuraan yooyu. Alxuraan doo ci gis jësit, doo ci gis bukki, ci gàttal rek xeetu picc yi naaw nu ma ko jëlale. Li ñëw ci turu mala ci alxuraanu karim lu néew la, te Yàlla nee na téere booba lépp a nga ci. Kon ndax alxuraanu karim la? Kon maa faratnaa fi kitaab min shay du alxuraan, lawhul mahfuz la, mooy téere boobu nga xam ne lépp la Yàlla bind ci téere boobu li war a am ci kaw suuf, lépp lu Yàlla nam ma bind rek bind ko ci téere boobu la pour ko amal. Su guddi Laylatul Xadr jotee, Yàlla jël ca li war a am ci at boobule, wàccee ko ni lii moo war a am ci at bi, ñi ñoo ci nar a juddu, ñi ñoo ci nar a faatu, ñi ñoo ci nar a amee, ñi ñoo ci nar a ñàkkee, ñi ñoo ci nangam feebar, ñi ñoo ci nangam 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 nangam. Te Yàlla bindoon na ko, mu wàccee loolu ci at bi lii ba keroog at nay tukki. Lépp lu am ci kaw suuf rek Yàlla bindoon na ko ci téere boobu. Maa faratnaa fi kitaab min shay, ñoom ñi alxuraanu karim la. Bismillah. Kon lii mooy argument wu xam-xam, waaye doo toog ci réseaux sociaux di weddi di weddi weddi weddi, c'est facile, ñëpp ko mën. Suñu borom wax na ni wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa, Yàlla rek moo xam caabi kumpa yi, amul kenn ko xam ku dul moom. Wa ya'lam ma fil barri wal bahri, li nekk ci géej gi ak jéeri yëpp Yàlla moo ko xam. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, amul benn xob buy wadd lu Yàlla xam na kañ la wadd ak tax mu wadd. Wala habbatun fi zulumatil ardi, wala pepp boo xam ne mi ngi nekk fa suuf si gën a lënd bi, wala ratbin moo alal tooy la, wala yaabisin moo xam lu wow la, illa fi kitaabin mubin, loolu Yàlla mën a bind naa ko ci téere bu leer naññ, ndax alxuraanu karim la. Kon da ngay gis kitaab rek alxuraan la, bind naa ko téere, téere alxuraanu karim, ndax alxuraan bépp xob bu war a war new ci, bépp pepp bu lëndëm bu nekk ci new ci, déet. Kon kitaab boobu di alxuraan, kitaab boobu lawxul mahfuz la, may fi nga xam ne fa la Yàlla bind lépp lu war a am, nga xam ne lépp lu war a am ci kaw suuf, lépp lu war a am Yàlla bind ko foofu. Ñoom nag li leen naxee su ko defee ñu ne voilà Yàlla ne lépp lu alxuraan karim, alxuraan matul. Fekk bu la waxee loolu indil ko ne ko waa kon daaba yi Yàlla wax ni mi ngi ci téere ba, génneel ma turu mala yi ak picc ci téere bi, du la ko génneel. Fooy mujjee mooy ah ni laa si toll. Kon léegi Yàlla mooy wax loo xam ne nekkul. Yàlla dina wax ni li yëpp mu ngi ci alxuraanu karim ba pare nga dem doo ko ci alxuraanu karim ba pare nga ne force alxuraanu karim la. Kon lii ay caaxaan la. Kon maa faratna fi kitaab min say, lawhul mahfuz la, nekkul alxuraanu karim, ndax Yàlla nee na inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyan, maa ko def muy alxuraan boo xam ne arab la, la'allakum taqiluuna, ndax ngeen mën a xelu. Wa innahu fi ummil kitaabi ladayna aliyun hakim, ndax alxuraan de Yàlla bindoon na ko ci ummul kitaab, mooy fan? Lawhul mahfuz.
Yàlla mu ne wa innahu fi ummil kitaabi, ndax alxuraan boobu mi ngi woon ci ummul kitaab, mooy lawhul mahfuz, téere ndayu téere ya. Allahu akbar. La day naa téere boo xam ma nga ca man Yàlla. Kon boobu mooy ummul kitaab. Kon boobu la Yàlla wax ne maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp a nga fa. Léegi nag ñu jëlee ko ni alxuraan lépp a ngi ci. Léegi pour nax la ni boo nee kat yonent war na leer, ñu ne kon da ngeen di alxuraan kon am na lu ci nekkul, mu bañ ko leeral, fekk tekkiwul loola. Kon ku la ci wax loolu rek, indi ko aaya bi nga ne kon daa ba Yàlla wax ak mala yi génn ma seen tur ci alxuraan karim ak fi ñu dund ak lu ñuy lekk ak fi ñuy faatoo. Bismillah, loo ko génneel. Kon moom mooy weddi boppam. Kon buñ leen naxee genre yi. Léegi nag ndax alxuraan kese la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wérul. Ku la ko wax waxul dëgg, amul. Baqara ba Naas ki mën la ko génnee, ay yi laye yépp dinaa ko indi incha allahu rabbi. Dara ci Yàlla waxul ci loola. Te nag li gën a yéeme mooy képp koo gis mu weddi sunna mooy màbb na alxuraanu karim. Alxuraan kenn mënu koo gëm te gëmoo sunna. Dañ indi dalil incha allah. Léegi ñoom li ñuy def mooy dañuy toog coow balance ba di gor balance bi. Bu wóoree balance bu daanoo, ñëppay ànd daanu. Muy lan? Sunna moo tax ñu xam ne ñuy jàngee alxuraanu karim. Ndax alxuraan juróom-ñaari njàngin la. Riwaaya ni ñuy riwaaya xadis yi ngeen di weddi ne ay nit ñoo ko soloo jëlee ko ci nit, ana wóor na wóor na, noonu lañ solo alxuraanu karim njàngin bi. Demal ci kaamil alxuraan day gis riwaayata Hafs, riwaayata Wars, riwaayata Xaalud ak yenn riwaaya yëpp. Riwaaya la di la mooy la Wars nit la, Hafs nit la, Xaalud nit la. Mooy lan? Moo jëlee ci diw, jëlee ci diw, mu ne jëlee ci yonent bi mu jàngee ko nii. Pas alxuraan moo ñu ni ñu koy jàngee de, yonent Yàlla Muhammad moo ñuy wax ni ñuy jàngee alxuraanu karim. Kon boo weddee wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dul alxuraanu karim, kon da ngay màbb alxuraanu karim. Moo tax ñi gën a niil ci Yàlla bind mooy ñii di wooyee gëm alxuraan kese, mooy dañoo réere lislaam. Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu xam nu ñuy jàngee alxuraanu karim. Ndax Yàlla dafa ni inna anzalnaahu qur'aanan arabiyan bi lisaanin arabiyyin mubiin, ci làmmiñ arab bu leer. Arab nag dafa am ay lahja, comme ci misaal ni wolof mel. Bu Yàlla noon maa ngi ko, bu Yàlla ne woon maa ngi ko wàccee ci làmmiñu wolof, léegi wolof dafa yaatu. Wolof lébu am na, Saalum, Bawal, Kajoor, Jolof, Jolof, Saalum, Saalum. Léegi wolof la dafa yaatu, kon mën na ëmb wolof yëpp. Waaye foo kon fekkoon dama ko wàccee ci wolofu lébu wala wolof booloo, kon ku waxewul noonu rek kon def nga erreur. Waaye kon Yàlla ci làmmiñu arab la wax, waxul ban xeetu arab. Kon nag làmmiñu arab moo tax yonent Yàlla ma sallama ne suñu borom subhanahu wa taala digal na ma ñu jàngee alxuraan ci juróom-ñaari xaraf, juróom-ñaari lang ci arab. Loolu alxuraan jàngale ko, yonent moo ko jàngale, mooy téere yi ngay gis Hafs, Wars, Xaalun. Kon boo weddee xadis rek da ngay wedd alxuraan bi, ndax niñ koy jàngee rotul ci alxuraanu karim, ci sunna la rot. Ay nit ñoo ko soloo. Hafs nit la, da koo soloo jëlee ci diw ba ñu dégg na yonent bi mu jàngee ko nii, ñu bindee ko noona. Kon boo nee jëlee ci yonent bi wérul lu alxuraanu karim, kon jëlee njàngin bii moom da nga koy effacé. Kon bépp alxuraan dootu existé. Bépp alxuraan bu nekk su suuf rek riwaaya la boo xam ne ay nit ñoo ko soloo, jokkalante jokkalante ba dégg yonent bi jàngee ko nii, ñu bindee ko noonu. Alxuraan jàngale ni ñu koy jàngee. Kon caaxaan gënta rëy pas-pas bii gaa yi di woote. Ku xamul dara moo koy woote. Kaamil bi Ousmane Ibn Affan bindoon, juróom-ñaari kaamil, tas ko ci àdduna bi. Moom mu garde benn, moom Ousmane Ibn Affan ma def na war a di ko jàngee. Kaamil boobu mu garde woon tey mi ngi Turquie ci Istanbul, seen musée yi. Amul maas boobu, amuloon maas. Bu ñu la ko joxoon ñoom ñi xam ni ñu koy jàngee. Nga xam ne liggéey bu rëy la ci sahaaba kiram def. Moo tax ku xamul lan mooy lislaam yaay toog fi di weddi nangam wérul alxuraan kese, xamu leen dara. Kaamil boobu amul woon maas. Jamono yonent bi maas bind amul woon. Après lañ indi maas pour nit ñi mën di, ñi xamul mën di comprendre. Mais jamono jooju maas amul woon. Buñ ñu ko joxoon dana ko jàng. Kon jànginu alxuraan yi yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Moom la benn bi la Makay Sakho jàngale muy Wars, njàngin boo xam ne ci yonent bi la jógee ba pare moom weddi waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lii mooy caaxaan. Léegi laaj leen Mbàkke Sakho moom kan moo ko wax ni alif laam miim, alif laam miim lañ koy jànge.
Gis nga ay bind yuñ maasul. Ku la wax alif laam mim lañ koy jànge? Ban aaya ci alxuraan moo la wax ni alif laam mim lañ koy jànge? Amul. Ku la wax di nga ko jàngee alam? Ku la wax di nga ko jàngee alim? Ku la wax di nga ko jàngee ulum? Lu tax nga jàng ko alif laam mim? Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu leeral ni alif laam mim lañ koy jànge. Alxuraan jàngal ñu ko de. Yow nga jël njàng ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare ngay da nga ko weddi. Alif laam ra, ka ma waxee alif laam ra lañ koy jànge? Ku la wax di ko jànge alam ra, alim ra, ulum ra. Lu tax nga ne alif laam ra? Bismillah, laaj ko Mbàkke Sakho, ban aaya ma wax alif laam ra lañ koy jànge? Alxuraan waxuñu ko de. Yonent Yàlla Muhammad moo ñu wax alif laam ra lañ koy jànge. Alif laam mim ra, ku wax di nga ko jànge alif, alif laam mum ri mu ri. Ku la ko wax? Ku wax ne alif laam mim ra te kenn maasu ko, ban aaya bu la ko jàngal? Yonent Yàlla Muhammad moo ko wax. Kon boo weddee waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dootoo jàng alxuraanu karim. Kaa haa yaa ayin shaad, ku wax noonu lañ koy jànge? Ana maas bi? Ku wax noonu lañ koy jànge? Yonent Yàlla Muhammad moo ñu ko wax, alxuraan leeral loo ko. Taaha, ku la wax di ko jànge tiihi, ku la ko jànge tuuxu, ku la wax di ko jànge tiihu, ku tax ngay taaha? Ban aaya ma la wax ne taaha lañ koy jànge? Yonent Yàlla man moo ko wax. Kon boo weddee wax yonent man, alxuraan dootoo ko jàng. Taa shin mim, ku la wax taa sin mim lañ koy jànge? Ku la wax di ko jànge ti sin mim waaw tu sin mim? Alxuraan waxu la ko, doo génne benn aaya bi la ko alxuraan wax, yonent Yàlla moom mu ñu ko jàngal. Taa shin, yaasin yi yëpp, saad, haa mim, xaaf, nuun, amul kenn ku mën a wax ne noonu lañ koy jàngee, dama leen koy jàngee leen loolu. Kon lan moo xamal Mbàkke Sakho ni leen koy jàngee? Du alquranu karim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Moo tax may la képp ku weddi sunna, weddi alquranu karim. Ndax juróom-ñaari njàngin yi nga xam ni ñëw na ci alquranu karim, amul benn aaya alquran boo xam ni mooy ni lañ koy jàngee. Déedéet, lépp ci yonent Yàlla man lañ ko riwaaya solo, comme ni ngi riwaaya hadis yi ngay weddi ni ci ay nit la jaar, ñu waxal ko yonent bi nangam nangam, loolu yonent bi ko wax. Même njàngin yi ko jëlal noonu, même njàngin yi ci ay nit la jaar, nit ñi dégg naa nii, dégg naa yonent bi jàngee ko nii, ñu bindee ko noonu. Kon boo weddee riwaaya hadis ni ay nit ñoo ko solo, wóorul ndax am na amul. Kon jëlal njàngin alxuraan, ay nit ñoo ko solo, wóorul am na amul. Boo weddee hadis, weddi alxuraanu karim, ndax yoon bi ñu jotee alxuraan, yoon boobu lañ jotee hadis. Kon pas-pas bi mooy pas-pas ñi gën a niil ci li Yàlla bind ci diine, ñi gën a niil ci li Yàlla bind ci diine du xam-xam. Mais nag yomb na ñu toog ci réseaux sociaux yi di wax leen neex. Li ci jublu mooy ñu ngi ci TikTok bi nag di def live pour këppatal xale yi nga xam ne jànguñu, rawat na jeunes yi nga xam ne jànguñu dara. Ñu ne ay lënd seen bopp, ñi ci nekk yëpp kenn jàngu ci dara, ndegam seen njiit Mbàkke Sakho moo xamul dara. Te li may wax, bismillah, damay dégg na pare mu ñëw confirmer débat lii mu wax, incha Allah ñu xool ñëpp seetaan, dina xam ne moom xamul dara. Kon ay caaxaan, ci ay caaxaan la nekk. Kon alxuraanu karim, képp ku leen wax ni mën nañ koo firi ci simplement sans autant mu jaar ci yonent Yàlla Muhammad, wax loolu am. Ay aaya laay indi ci alxuraanu karim, ngeen laaj leen ñoom Mbàkke Sakho ak ñamu àndal, ñu firi leen aaya ba ilaa yawmi xiyaama lu leen ko leeral. Kon ay caaxaan, ay caaxaan la ñuy wax. Ñoom dañuy wax di sànni, man ma indi la ay fee ci alxuraan yoo xam ni mooy dëggal li ma la wax. Suñu borom dafa ni suratu Nuur: wallazina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahu shuhadaa illa anfusuhum. Ñi nga xam ne dañoo tuumaal seen soxna yi njaaloo te amuñu kenn benn téeméer lu ñoom seen bopp kese kese kese. Yàlla mën a fa sahaadatu ahadihim arbaatu sahaadatin billah. Boroom këram boobu benn seedem day taxaw quatre seede, mu ne innahu la min as-saadiqin, mu waat ni moom boroom këram ni lu mu wax dëgg la. Wal xaamisatu, juróomeeli ngiñ ba, mu wax ne anna laanatallahi alayhi in kaana min alkaazibin. Jëkkër ji ne Yàlla na rëbbam Yàlla wàcc sama kaw, fekkee ne li may wax du dëgg, fekkee sama soxna si njaalowul, maa ko gis. Waaw, Yàlla mu ne wa yadra anhal azaba, kon nañ teggil ndaw si mbugal. Kañ lay doon? An tashhada arbaa sahadatin, mu seede ñeenti yoon, mu waat ñeenti yoon man ndaw si. Mu ne innahu la min alkaazibina, mu ne jëkkëram ji day fen, waxul dëgg.
Wal xaamisata, juróomeelu ngi ñu ndaw sa mu ne anna xadaba Allahi alayhi, yàlla na merum Yàlla wàcc ci moom ndaw si, in kaana min as-saadiqina, bu fekkee ni moom jëkkëram li mu wax dëgg la. Fa la Yàlla yem. Léegi ana àtte ba li ci Yàlla teg? Walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawaabun hakim. Bu dul woon ngëneelu Yàlla bu defee àtte ci lislaam, ko yéen ñëpp di ngeen sànku. Léegi jëkkër ji waat na ñeenti waat, juróomeel ba mu ne Yàlla na rëbbum Yàlla wàcc sama kaw bu fekkee ni sama jabar bi njaaloowul. Jabar ñëw taxaw waat ñeenti waat, juróomeel waat ba mu ne Yàlla merum Yàlla wàcc sama kaw fekkee sama jëkkër li mu wax dëgg la. Amul. Léegi àttekat lislaam bi day taxaw, mi ngi ni bismillah. Léegi ana àtte bi ci Alxuraanu karim? Bismillah, fii la Yàlla yem de. Léegi solution mooy lan? Lislaam amul solution. Ay yegg ku nekk waat ndax ñaar ñi sëy mënat na fa am. Bismillah. Léegi ndaw si jëkkëram li ma accusé ndaw si njaaloo, bu ndaw si ëmbee nag léegi jëkkër daan juru ko. Léegi doom jooju ndaw si waat na ni dëgg jëkk njaaloowul, kon moo jëkkëram la. Jëkkër ji waat na ni njaaloo na. Léegi doom jooju bu juddoo, jëkkër ji moom reconnaître moo ko jur. Ndaw si ne jëkkër jee ko jur. Léegi kenn la ko lislaam bi jox? Bismillah, ñoo la ngeen di atte dinañ nga laaj ko Mbàkke Saaxo tàppaleen yi muy wax wan ni Alxuraan mën nañu ko firi sans yonent Yàlla Muhammad, ay caaxaan yi kese la. Léegi doom ji bu juddoon tey ëmb am ca doom ji judd, kuy jox doom ji? Dañ ko askane góor gi, ki nga xam ne giñ na ba wut giñ rëbbum Yàlla ni ndaw si njaaloo na, bu ci ëmb amee kon daan du moom, ndax giñ na, islam nangul ko ko. Ndaw si giñ ñeenti giñ, juróomeeli giñ bi mu ne merum Yàlla Yàlla was sama kaw, njaaloowuma ko moom nakku ne nangu ne njaaloowul. Kon bu ëmb amee nangu ne borom kër moo ko jur, borom kër mu giñ na ni bu ëmb amee moom juru ko dèjà. Kon ña kaa taxaw na. Léegi ana atti lislaam? Yàlla wax fii la Yàlla yem. Yonent Yàlla Muhammad moo ko leeral. Nga xam ni kon ku génnee yonent Yàlla ma ci li ci atte Alxuraanu karim mooy yow yaa bëgg a sànq jullit ñi. Fii la Yàlla yem. Léegi laaj leen Mbàkke Sakho solution bi lan la, te bu la indi xalaatam de, na indi ay Alxuraan bu koy confirmé, ndax doo wax yonent war sa leer pare après yow nga indi sa xalaatu bopp. Na indi aaya buy confirmé lan mooy solution wu lii. Yonent Yàlla Muhammad moo ne sëy ba dañ koy tas, la ñuy wax li aan, dañ koy séparé. Doom ja bu jom juddoo dañ koy jox ku jigéen ka, duñ ko askane ko góor ki. Allahu akbar. Ndax bu nekkoon jëkkëram ndaw si dañ koy dóor 80 yar ndax tuumaal lay doon, waaye comme jëkkëram la mooy lislaam jox ko chance boobule. Benn waatam day représenté quatre seede. Ndaw si tamit comme mooy soxna waa ji tey, bu fekkoon ni dafa tuumaal la, dañ koy dóor, dañ koy atte njaaloo. Waaye giñ boobu mu giñ, fekkoon dëgg la, kon dañ atte ko njaaloo. Giñ boobu mu giñ te nekk soxna ndaw si, moo tax dañ soxna waa ji, moo tax dañ koy nangul loolu ngantam googule. Léegi nag dèjà sëy mootu fa am, mais lislaam waxu ci dara, ndax ñaar ñooñu mën nañ jëlaat kër ga di sëy? Mënul nekk. Moo tax yonent man mu ne sëy bi dañ koy tas, dootuñu boolatu ba ilaa yawmil xiyaama. Teg ci doom bu ci ëmb amee, doom ja juddu dañ koy askane yaay ji, waaye kenn du ko askane góor ki ne ba bàyyam, ndax waat na ba dogu. Kon suñu borom subhaanahu wa taala xam bi mu xam ni jàngal na yonent Yàlla Muhammad siiwutu àtte bi, moo tax mu ne lii mooy yërmande Yàlla. Kon Yàlla wan nañ ci aay bi ni yonent Yàlla moom kenn mënu seppi loxoom ci njàngale diine. Léegi lii nag ay mbir taxaw seen kanam la, dama ne ngeen laaj ko Mbàkke Sakho la ma sa tontu. Kon man damay indi argument yoo xam ne day wane ci Alxuraanu karim ni ke Alxuraan mënul dem sans yonent Yàlla Muhammad. Dafa mel léegi nit ki may la télé, ne may naa nekk télé bu leer nañ, waaye télé dafay ànd ak commande. Waaye doo gis mos a gis ku ne may naa nekk télé bu leer nañ ak commande, waaye télé bu leer lay wax rek. Te pourtant commande ba bu ñëwee télé bu leer, commande ba mooy taal, commande ba mooy yokku, mooy wàññi, mooy régler ba nga xam ne image dina leer. Te pourtant doo dégg mu ne may naa ko commande télé ak commande, naan may naa ko télé bu leer. Te pourtant télé bi kese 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 mën leer boppam, foo commande bi ñëw. Kon loolu moo tax Yàlla ni Alxuraan leer na, waaye nag yónni yonent Yàlla Muhammad ni ko li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leer li ñu la mu wàcce ci ñoom. Moo tax yonent bi Alxuraan message Yàlla la, yonent bi yonent Yàlla la. Kon lépp ci Yàlla bàyyee ko. Kon Yàlla bu ne Alxuraan bi leer na, lu ko tee mu leer? Li ngay diiret fa yonent bi teegoo toogee nee mu leer moom kese. Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallama, Yàlla moo wàccee Alxuraanu karim ni yonent bi leeraleel gaa yi, waxal ak gaa yi, jotal leen jotal bu leer nañ nañ. Wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin, jotal bu leer nañ. Waaye yonent bi lépp lu mu jot ci Alxuraanu karim ndigal Yàlla la, kon ci Alxuraan la bokk, mooy ci jotali borom bi subhaanahu wa taala la. Kon Yàlla bu ne téere bi leer na, lu ko tee mu leer? Wàcce ne téere bi pare yónni yonent boo xam moo ñu koy leeralal, lépp bàyyi ko ci Yàlla. Kon Yàlla bu ne téere bi leer, téere bi leer na. Ñoom ñu ne mukk noonu, dañuy écarté yonent bi ne le téere bi kese nekk fi. Léegi téere bi kese nekk fi, bismillah, ñëw leen ngeen leen atte bii nu ñu ko atte woo incha allah.
Ba ilaa yawmi xiyaama doon ko mas a leeral, ay caaxaan rek ngeen nekk. Beneen bi mooy beneen aay ba indi pour ngeen leeral ko. Yàlla mu ne laysa al birra an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa wa'tul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yàlla mu ne mbaax nekkul ci ngay dugg ci kër di jaar ci gannaaw. Ba leen dugg ci kër jaaral ci buntu ba te ngeen ragal Yàlla. Waa ndax koy ku dugg këram tëb miir da ngaa def bàkkaar? Ndax loolu la ko ragal Yàlla? Ndax loolu la Yàlla bëgg a wax? Xam nga Yàlla waxul loolu. Léegi kon aaya bii bu ñu xamul sababu nuzul ba lu taxoon mu wàcc, nga xam ne ñoom Mbàkke Saaxo wet nañ yooyu. Léegi nooy jàng aaya bi? Bu leen dugg ci kër di jaar fu lu buntu ba, ragal leen Yàlla. Léegi ndax borom kër bu ñu tëb miiram moom da ragalu Yàlla? Kon Yàlla waxul loolu. Li waral aaya bi mooy lan? Bu njëkk arab yi dañ doon def bu ñu jóge woon laxasaayu dem di aji ji, bu ñu xesoon génn seen kër dañ naan bu ñu xasee armal dañ naan duñu ci yoon. Kon tuk voyage la woon jamono gileem ngay war, da ngaa def yoon ay fan. Kër gu ñu romb war faa dal, du ñu dugg ci biir kër ga, duñu jaar ci buntu ba. Dañ naan comme armal nañu, amatuñu droit loolu Makkatal Mukarrama. Bu ñu soxlaa dara ci kër googu la, dañuy ñëw ba ci ginnaaw kër ga, ñu taxaw wax ak borom kër gi, borom kër gi la muy def ak ñoom mu def ak ñoom. Ñu ne kon bu fekkee génn nga sa kër armal war a aji ji, war a duggaat ci kër, loolu nekk lu baax. Yàlla leen déedéet, loolu ragal Yàlla lu am solo. Yàlla laysal birra an ta'tul buyuta min zuhuriha. Mbaax nekkul nga jàpp li baax mooy ngeen boo leen di génn bay dem kër goo dajal rek, boo leen war a wax borom kër ga ca gannaaw kër gi ngeen di jaar, déedéet. Mbaax xam mooy lan? Mooy ragal Yàlla gi tax ngay def jaamu Yàlla gi. Kon fa atul buyuta min abwaabiha, kër goo leen boo dugg jaar ci buntu ba. Léegi laaj leen Mbàkke sax mu leen la aay bi, kon ay tappale ki caaxaan rek lay def. Yàlla moo xam benn aaye na ko leeral, bismillah. Wala tukrihu fatayatikum alal bigaa in aradna tahassunan. Allahu akbar. Bu leen forcé seeni jigéen ñi ci njaalo bu fekkee ni bëgg na ñoo sangewu. Kon lañ cey déggee mooy fekkee bëgguñu sangewu, kon ma nga leen forcé njaalo. In sart la de, bu dee da nga fay yàqu aay bi kese kese la lay tekki. Waaye est-ce que aay bi loolu mooy jubluwaay ba? Déedéet, subhanallah. Mooy loolu musiba am. Mooy ko sa doom bu fekkee bëgg moom mooy kat la, kon boo neexee mën nga forcé mu njaaloo jaay boppam. In arad na fekkee bëgg nañu taxas nañ sangewu. Waaye la ma waral lool déedéet, dafa am sababu nuzul. Mooy Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul daa amoon ñaari jaami jigéen, dañ leen forcé ko yi njaaloo, jaami dugg ci lislaam bañ. Yàlla wàcce aaya bi ni ko bu leen forcé seen jigéen ñooñu ci njaaloo fekkee ne ñoom bëgg nañoo sangewu, ndax ay say jaam lañu de, moo la yilifoon, waaye jaam yoo dugg ci lislaam. Yàlla wàccee aaya bi tontu Abdullahi ibnu Ubay. Waaye bu dul loolu kon danga naan nit ku am doom jigéen mën na ko jaayal boppam bu fekkee doom ji moom am na ko te Yàlla. Subhanallah. Kon nga xam ne alxuraan kenn ko dégg noonu. Man di ngeen bëgg a dégg alxuraanu karim, billahi ci kàmm ngeen dugg. Beneen bi Yàlla wax ci aj, waa ji nga xam ne dem na aji am gàllankoor ci aj bi, feebar la, feebar na, wala mu am ay góom wat boppam te war a wat, wala mu lel ci yooyam wala dara wala yoo xam ne dafa war a jotu. Yàlla dafa ni fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Yàlla mu ne képp koo xam ne dafa feebar, am loo xam ne gàllankoor na ko mënu ko def, aw bihi azan min ra'si, wala mu am ci boppam ay góom-góom mu wattu te waragul wattu, wala mu wàññi kanam wala wàññi karawam, kooku Yàlla mën a fa fidyatun, dafa war a jotoo loola, war a génne ab jotu pour mu remplacer loolu mu def, waru ko def. Jot mooy lan? Min siyaamin, koor. Koor la Yàlla wax. Koor ñaata fan la? Koor da ngay woor la neex, mën ay la ko Yàlla wax. Koor na woor, woor lan? Benn fan, ñaar, ñett, Yàlla waxu ko. Aw saraxet, na saraxe. Lu muy saraxe? Dërëm, ñaar, juróom, wala am noo toll, Yàlla waxu ko. Aw nusuk, daa war rendi. Lu muy rendi lan? Gileem, xar, bëy, nag, Yàlla waxu ko. Koy yonent Yàlla moo ñu leeral ni woor ba 3 fan lay doon mooy remplacer loolu, wala mu leyal juróom-benni miskin, wala mu rendi gàtt. Allahu akbar. Li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim, nga leer li ñu wàcce ci ñoom. Dem leen ngeen laaj Mbàkke Saaxo aaya bi ni nga koy déggee. Xelam lay indi moom, xelam du indi aaya bi de, xelam lay indi ni wa lu waay def baax na. Léegi ngeen laaj ko ban aaya la Yàlla wax lu waay def baax na. Léegi lu Yàlla waxul la ko Mbàkke Saaxo waxal booba. Kon yonent Yàlla Muhammad, képp koo bëgg a génne ci njàngay lislaam mooy dangaa weddi Yàlla ba pare bëgg a weddloo ay nit Yàlla. Beneen bi mooy bu Yàlla ne Wa aqimi salata tarafay nahaari wa zulafa min al layli inna al hasanat yuzhibna sayiat. Taxawal leen julli catu bëccëg bi, catu bëccëg bi, suba gi ba ci catu ngoon ga, ndax jëf yu baax yi dafay effacer bakkaar yi. Léegi kon ndax nit ki bu njaaloowee mbaa mu rey nit, bu jullee da koy effacer? Loolu Yàlla wax fii, ndax jaamu Yàlla yi day effacer bakkaar yi. Kon aay bi lan moo taxoon aay bi wàcc? Boo ko déggee noonu mooy kon nit mën naa mooy lu ko neex rek dem julli suba ngoon rek bàkkaar bi effacé wu. Ndax aay boo ko déggee yàqu aay bi kese kese ni Mbàkke Sakho ba nga firi Alxuraanu Karim, kon loo ko ciy déggee? Innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, yow yooyu ngay def ci diggante suba gi ak ngoon gi mooy effacé bàkkaar yi. Kon nit ki mën naa njaaloo, rey nit, sàcc, nangam nangam, tooñ, jëw, ñëw julli suba ba ngoon rek ba mu effacé wu. Ndax lañ koy déggee? Déedéet. Daa am benn waajoo xam ne jamono yonent mat dafa dayoon ak benn jigéen ca bërëb ca àll, mu daal di faw ak moom, jot a sëy ak moom nag, waaye nag am na lu mu doxalee ak moom, li ñuy wax ni muxaddimaat yooyu, teg loxo ak yooyu demee nag noonu, def na ko ndaw si xel ne yar mu tiit daw bàyyi, jot yegg sëy ak moom. Mu jaw wax ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, indi ko nañu ànd julli, mu yendu yoo yonent bi, ñu xëy julli, waxtu julli ba ngoon, Yàlla wàccee ay alquran: aqimi salaata tarafay nahaari, taxawalal julli ci catu bëccëg, ñaari catu bëccëg bi, wa zulafan min al layli, ak bu guddi gi dugg si, ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, ndax julli yooyee mooy effacé bàkkaar yi ndaw ndawaan yooyee, mooy illa lamam, bàkkaar yooyu nga xam ni ko day teg loxoog yi demee foo nag, yi demee ni ko noonu noonu def ko, yi ndaw ndawaan yooyu nga xam ni amul atte bu ci lislaam teg, amul dóor, amul pen bu lislaam teg, yooyu suñu borom mu ne julli yooyu nga julli koy effacé. Kon loolu la suñu borom di wax fii. Kon boo demee sababu nuzul ba doo xam lan la ay bi wax. Kon ñii di woote alxuraan kese ñoo gën a niil ci lu Yàlla bind, ñoo gën a niil ci lu Yàlla bind. Beneen bi mooy suñu borom waxaat ni nisaaukum harsun lakum faatu harsakum anna si'tum, jigéen ñi seeni tool lanu, mën ngeen dikkee seen tool fu mu leen neexee. Nit bu ko déggee kon nee na jabaram soxnaam nu ko neexee mën naa sëy ak moom nu ko neexee, ndax tool la Yàlla wax, dama sa tool lan la neexee. Waaye yonent bi moo leeral lan la ci Yàlla jublu. Allahu akbar. Ndax sababu nusul ba mooy yahudi ñoo waxoon ni nit ki buy ànd ak soxnaam féete ko ginnaaw, donte fu mu war a sëy wala sëy ak moom, doom ji bu juddoo dafay jël. Saxaaba yi ñoo wax ko yonent ama sasam, Yàlla wàcce aaya bi ni nisaaukum harsun lakum faatu harsakum annaa shi'tum, jigéen ñi seen tool lañu, nit ki man dem ci toolam nu mu ko neexee. Kon nu ma neexee ma nga ànd ak soxna. Waaye nag yonent bi leeral ne tool nag mooy foo xam bu fa jéemu sax, mooy kon li si Yàlla wax mooy nu neex ma nga ànd ak moom, waaye na nga ànd ak moom foo xam ne boo fa ànd ak moom doo mën a am, mooy kenn du ànd ak moom fu góor a góor di ànd. Kon tool mooy boo xam boo fa jéemu sax, mooy ba nga ànd ak moom foo xam boo fa see ànd ak moom doom mën na faa juddoo. Kon loolu la si Yàlla nam. Kon yonent bi moo ñu ko leeral li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kon kii ku effacé mooy da nga bëgg a sànq. Beneen bi mooy Yàlla waxaat ni alif laam miim xulibati ruum fi adna al ardi wa hum min ba'di galabihim sa yaglibuun fi bid'i sinin wa lillahi al amru min qablu wa min ba'du wa yawma izin yafrahu al mu'minuuna bi nasrillahi. Yàlla mu ne alif laam miim, not nañu romain yi. Romain yi mooy ñi nga xam ne gëmoon nañu Isa Mariam, Rome jamono yonent bi sallam, fi gën a jege seen suuf ni ñu leen notoon. Perse yi ñoo jàmmaarloo ñoom. Perse yi li ñu gëmoon mooy xërëm, gëmuñu Yàlla am na, safara lañ doon jaamu. Ñu duma romain yi ba nangu benn lenn seen territoire. Yéefaru Màkka yi doon tooñ jullit ñi naan yéen a ngi di wax ni yéen Yàlla ngeen gëm, seen mbokk yee ñoom gëm nañ Yàlla, gëm nañ benn yonent, donte gëm gi am na défaut, mais gëm nañ benn yonent muy Isa Mariam. Ñoom Perse yee nga xam ne gëmuñu Yàlla am na, safara la ñuy jaamu, duma leen ko yéen ci caaxaan ngeen nekk. Ñoom nee Yàlla lañ gëm, Perse yee gëmuñu Yàlla, duma ñi nga xam Yàlla lañ gëm. Ñu yéefaru Màkka ne yéen jullit yéen tey bu ñu jàkkaarloo ko yéen, yéen ñi ngeen Yàlla ngeen gëm, ñi gëm seen Yàlla boobu la ñu def noonu leen dumaa yéen. Yàlla wàccee aaya bi ne ah alif laam miim xulibati Rum, not nañu Rum de, Romain yi fii adnal ardi, fi gën a jege suuf si. Waaye nag waxum min ba'di galabihim sa yaglibuun, après ñoom dañ dominé woon, dominé Perse yi gañe leen. Dal di ko dalee xelu jullit ñi fii bidi sinin, ci ay lim mooy at yoo xam matul 10, avant 10 ans.
Ndax lan? Walillahi al amru min xablu wa min baadu. Ndax mbir yëpp Yàllaa ko moom, mooy dogal lépp. Waaw, waaye wa yawma isin, Yàlla mu ne keroog bi nga xamee ni Romain yi not nañu, dañ gañe Perse yi, yafraxul mu'minu, jullit nañ kontaan. Waaw, jullit ñi la ñuy kontaanee fekk aaya bi xamoo saabu nuzul ba lu taxoon aaya bi wàcc. Jullit ñi lu seen yoon ci ñi gëm yeneen diine yi ba ñu am victoire, jullit ñi kontaan, mooy kon dafa am histoire bi ci doxoon muy bii. Léegi laaj leen Mbàkke sax mu leeral jullit ñi lu seen yoon ci bu Romain yi gañee ba ñuy kontaan. Waaye kañ la Romain yi gañee Perse yi? Mooy bis bi nga xam ne yonent bi gañe na yéefa yi ci Badar. Bis boobu la tombé woon ñett Romain yi di jàmmaloo Perse yi gañe leen, muy ñaari ndam, ñaari mbir la ci jullit ñi. Li Yàlla waxoon am na, li yéefee doon bàkkoo mooy Romain yi gañe nañ Perse yi, ñoom ñi doon wax buñ gañee gañe leen, tey bis ci Badar jullit gañe nañ leen. Yàlla ne wa yawma izin, bis ko rek, yafraxul mu'minuuna, ñi gëm Yàlla dañ kontaan bi nasrillahi, ci ndimbalu Borom bi subhanahu wa taala. Waaye léegi lii boo demee ci sabab nuzul ba dina xamee ne Yàlla wax fi Perse yoo xam ni gëmuñu Isa lañ gëm, la ñu gëm beneen diine la, gëmuñu yonent Yàlla sa salama, naka la ñuy amee victoire, jullit ñu kontaan? Lu seen ci loolu? Kon dafa am histoire bu waral loolu. Laajal Mbàkke sax mu leeral aay bi. Kon ay caaxaan la. Kon ay alxuraan kenn mënu koo leeral bàyyi fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay caaxaan la. Beneen mooy laaj leen ko Yàlla suñu borom nee na: yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla allahu laka. Ay yow yonent bi, lu tax nga araamal li nga xam ne maa la ko daganal? Nekkul la fekk li Yàlla lii daa dagan mu araamal ko de, déedéet, moom moo ko araamal boppam. Mel ni rek nga ni man de du ma lekk, araamal naa, dootuma lekkat ceeb, te daganal ceeb ci man. Yàlla ne ko lu tax ma daganal ci yow dara nga araamal ko? Laaj leen ñoom ahlu ñoom Quraan yi ñu Mbàkke Saaxo, lan la yonent bi araamaloon fii ci boppam? Bismillah. Nga dégg ñu ne concerné wuñu, concerné wuñu. Yàlla wàcce ko alxuraanu karim, te day waxoon alxuraan leer na, sax la tafsir. Léegi ñun loo xam mënoon ko leeral nga ne concerné wuñu. Xam nga li may jaaxaat léegi lii dañ ko war a xam, ndax ñun mën nañ ko araamal fekk araamul, mën nañ ko araamal fekk araamul. Kon lii nekk yonent bi daa def bakkaar de, déedéet, mooy dafa am lu tax Yàlla wax ko loolu. Lu tax nga fekk li nga li ma ni mën nga koo lekk nga dootoo ko lekkati, lan la? Waaw, loolu fekkee ñun xamuñu ko, est-ce que ñun mënuñu wax baaxul fekk baax na? Kon dañ ko war a xam. Boo demee ci sunna ngay xam lan la. Laaj ko Mbàkke sax mu leeral, lu ko mës a leeral. Waaw, kon caaxaan weesuwul ñoom li ñuy def nii. Da ngay dégg nag ñu ne di layee ni alxuraan leer na, soxlawul leeral. Buñ leen jàngalee Yàlla ni wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, maa wàcce ci yow alxuraan pour nga leeral la ko nit ñi. Ñu ne Yàlla waxul leeral, feeñal la wax. Xool Mbàkke Saaxo caaxaan gi mu nekkee. Fan la ci luxa bayaan di firi feeñal? Amul. Bayaan fan la firi feeñal? Léegi moom jël na baat boo xam ne dafa leer nañu, mu tourné ko firi ko leneen loo xam ni day méngóo lu bëgg moom. Mu ne feeñal la Yàlla wax. Waaye alxuraan Yàlla ko wàccee pare mu réer, yonent ba ni ko feeñal. Loolu may caaxaan. Alxuraan réerul, mi ngi fi. Kon lan la yonent bi feeñal alxuraan te alxuraan mi ngi fi? Lu wàcce pare daa réer? Réerul. Kon boo ne mu feeñal la, lu nëbb moom koy feeñal. Ay bu muy sukkandiku mooy wa is axaza allahu misaqa allazina utul kitaaba la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuuna. Maa jàpp ak kóllëre Yàlla ba ne ñi nga xam ne joxoon naa leen téere yi, mooy ñu leeralal nit ñi te bañ ko nëbb. Ñu ne kon bayaan boobu la Yàlla na nam mooy feeñal, bañ a nëbb dara. Déedéet. Nëbb boobu mooy lan? Mooy Yàlla wàccee tawraat, gaa yi ngi tawraat, kon tawraat nëbbuwul. Mooy li Yàlla bëgg ñu leeralal ko ñi nga xam ne jànguñu, ñun bañ leen a nëbb dëgg yi. Ñoom dëgg lañ nëbb. Yàlla wax na ko suñu borom ne wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna alkitaaba illa amani wa in hum illa yazunnuun. Ne ahlu kitaab yi dafa bëri si ñoom ñoo xam ne jànguñu, mënuñoo liir. Léegi su defee seen njiit dañu naan rek yéen Yàlla wax, ñu gëm ko. Mais ñoom ñi tawraat, kon tawraat làquwul, mais dañoo comprendreul. Kon lan la Yàlla wax ni na ngeen leeralal nit ñi te bañ leen a nëbb dëgg gi, mais waaye tekkiwul feeñal. Kon loolu mooy lu wér. Dëggam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla di leeralal, wax ma la ak ñun. Fa iza xara'naahu fattabi qur'aana summa inna alayna bayaan. Bu fekkee ni Jibril mi ngi ñëw di la indil wax yi di la ko jàngal.
Na nga déglu Jibril te topp lu muy wax, bu waxee nga wax. Summa la Yàlla utilisé. Bu paree moom, summa inna alayna bayaana. Bu Jibril paree, man Yàlla maa lay leeral ay yooyu. Nagam yonent Yàlla Muhammad la Yàlla leeralal, waxuma la ak ñun. Kon ñu ñoo ëpp dégg-dégg yonent Yàlla sallama, Yàlla di ko leeralal moom, ñun aajowuñu leeral ñun. Subhanallah. Moom aay day wàcce pare, Yàlla leeral ko ndax summa li taraaqi. Bu paree ma leeralal loolu Jibril wàccee. Ndegam moom la Yàlla mooy aajowoo leeralal, moom mi Yàlla tàggat defar ko mu gën ñëpp, gën a ko baal ñëpp. Ñun ñi nga xam ne ñun xamuñu dara, ñu ne soxla ñu yore Alxuraan leer na si ñun. Kon ñoo ëpp dégg Mbàkke Saaxo ne ñun ñoo ëpp dégg-dégg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah, li musiba la. Ma Yàlla ni wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Bayaan mooy benn baat boo xam ci loxo du soppeeku, foo ko fekk li muy firi lay firi. Moo ni Mbàkke Saaxo tappalekat dëgg la. Bayaan mooy leeral. Kon Yàlla ne na yooyu yëpp Muhammad sallama maa wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal li ñu la wàccee ci ñoom. Allahu akbar. Wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyina lahum. Yàlla maa dara taxul mu wàccee ci yow téere loolu nga leeral leen lim. Kon mu leeralal ñu moom yonent bi, Yàlla dafa am sasug mu leeralal ñu. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax ni moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu am nañ ci moom royukaay bu rafet, royukaay bu rafet. Léegi nag ñoom dañuy indi ay lëntel yoo xam ni tekki wat loolu mooy ñoo yonent bi jottali kese la war a def. Wa ma ala rasuli illa al balaax, illa al balaax. Mais balaax rek dañ ko dagg. Illa al balaaxul mubin la Yàlla wax, jottali gu leer. Illa al balaaxul mubin, jottali gu leer. Yàlla fa ni fa alamu annama ala rasulina al balaaxul mubin. Xam ne ni sama ndaw li ko war mooy jottali gu leer. Jottali gu leer bu paree bu leeroon comme ni nga ko waxee yéen ñii, Mbàkke Saaxo du jël sab aminal masaani génne ci Faatiya, génne ci ñaari rukkoo, ñaari taxaw, ñëw ci te newu ca, newu ca. Kon dese naa leer ci moom. Bu leeroon ci moom du fekk aaya boo xam ne leen la ci Yàllay wax mu déparé ko julli ni lay commencé julli, Yàlla waxu ko ca. Kon dese naa leer ci moom. Kon jotali gu leer mooy lan? Bu paree dootoo làmbatu dara. Yoon du paree ci julli, lépp luy julli, luy defar julli, luy yàq julli, boo julli rawee lépp da nga koy xam. Bu la imam rawee, imam bu juumee, lépp mooy jotali ga leer na nañ ñi, amul lenn lu ci lu ñu doon damay layeti. Bu ñëwee ci koor, luy yàq koor lépp lépp, bu aji Màkka noona, loolu mooy balaaxul mubiin. Ko Yàlla dafay jotali gu leer, waaye waxul tari. Te li nga wax jotali tari la, ñoo rek rek visite tari la, loolu nekk jotali bu leer, tari la. Waaw, fa hal ala rusuli illa al balaaxu mubin. Yàlla na yonent yëpp leen war mooy jotali gu leer boo xam ne am lambatu. Waaye lii Mbàkke saa koy def lambatu la, ndax xel boppam la indi. Fa in tawallaw fa innama alayka al balaaxul mubin. Ñaata jotali gu leer. Wa ma ala rasuli illa al balaaxul mubin. Daa war yonent bi lu jotali gu leer. Fa in tawallaw fa innama ala rasulina al balaaxul mubin. Mubin lu tax Yàlla jotali gu leer? Jotali gu leer mooy bu paree amul lambatu. Waaye yéen ngeen dajale ay ca julli rek dèjà da ngeen dajale ay yoo xam ne bokkuñ fi mu wàcc. Dajale fee li Yàlla wax ci Daawuda, Suleymaan, Mariam, Haruna, ngeen dajale ko li may julli. Ngay la mooy jotale bu leer nañ. Subhanallah. Kon lii ay caaxaan la. Kon alquranul karim doomu aadama mënu koo comprendre te jaarul ci yonent Yàlla Muhammad sallam, wérul, amul ko comprendre rek ci foofu nga jaar. Bala nga koy dee yi ma wax yëpp yëpp ko ci Mbàkke Saam fii léegi doo ko mës a firil. Loolu xel boo xam lay indi, day romb Alxuraan indi xel boppam. Léegi mu weddi leen yonent Muhammad sax, yonent Muhammad effacé leen ko, indi leen xel boppam moom. Xadis yi képp ko weddi ni dañ ko ay nit ñoo ko nettali, da ngay weddi Alxuraan bi, ndax njàngiri Alxuraan bi ni ñu ko jëlee, ni ñu jëlee xadis yi noonu lañ ko jëlee ci yonent bi sallama. Alxuraan jàngaluñu ko. Kon képp ko weddi Alxuraan weddi xadis, kon ku weddi xadis kon weddi alxuraanu karim. Loolu mooy wan ne gars yi dañoo niil, xamuñu dara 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 ba dara booloo jeex. Kon mbokk yi, payow lañ ñëwoon, dañ ñëwaat deuxième étape bi incha allah, ñëw ci ay yooyu ñoom ñuy jël pour jéem a wan ni ay yi may wan ni Alxuraan kese la topp, fekk ay Yàlla jàngoo ci loolu, incha allah dañ ko leeral.